Xibaar ak Ben Fadel Mbàkke.
Asalaamu aleykum mbokk yi di safoo, ñu ngi indi li gën fës tey ci seeni xibaar. Failun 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 mafaalatun baxru bi ci lañuy tase tey. Li ca gën fës di xar yu seer yi ci réew mi, dëkk teg coono jëndkat ya ca jommi. Naka noone téyeer yi ñoo ngi doxal waar lu jëmit marché lépp nañ ko fi indi. Abdu Mbàkke imaamu waykati baawal moo faree tey ci kàddu. Nawetu ren bi ak tabaski gi tombe nara jaaxal baykat yu réew mi ca fañ ne. Nawetub ren bi ak tabaski gi tombe nara jaaxal baykat yu réew mi ca fañ ne. Dañu cay ànd ak Sëriñ Tule Saaliw mu ñu teewal ca tool ya wax ñu lu wax ñu.
Te weeru digg wi tàggatoo na rekk ba dem, weeru tabaski wi feeñ, xel yépp daal di ca dem. Waa kaw gi jaaxle ci ndax période nawet lañu tol, baykat yi suul jiwu toog tey xaari Yàlla ba xam. Ndax lan amoon jënd nañ ko gerte, mboq, dugub ak sëb ña ak engrais ak yeneen ya cay xala am. Dëkk bi dër na, njaboot gaa ngi ne jonn taxaw te ñëpp ñëpp a ngi yaakaar nag ci koom ya ñu am. Seen doom ya faw ñu léttu sañse mbaa lu ko mooy seen nawle dëkke di leen reetaane fu ñu mën a jëm. Njaboot gi sew gi tamit ku sañsewul dana jooy te ronko ñuy xale moom dawloo na wépp yaram. Seen soxna yéet ñi ngi laaj seen wàllu muy yu ñu sol takkaay te ñoom yoratuñ tey benn benn dërëm. Luñ mën di ñàkk ci bii bis xar du bokk ci moom, ak jaaxle tax na ñu foog ay guddi ñëpp wedam. Li am ba des moo di tàllalaat sunuy yoxo ñaan buur Yàlla, ñaan moo di ngandaayul jullit na nga xam. Te yokk góorgóorlu maytuy caari tag yu ne mel, gëm Yàlla nangu dogal yi ni dafay bari jom. Bul def ci looy rëcc mbaa yow loo mënul abadan, ndax Yàlla moo wuutalee ñi ñàkk lool ñale am. Li am ba am moo di waa kaw gi de seenu tabaski ren danay tara tar bay mel ne biir bu nu jam. Nii daal la kaw gi demee seenu tabaski ci ren.
Ñu jàll wax ci leneen te moo di xooli te yéer yaag nañ di waajale ñoom. Ñu ànd ceeg soxna Mbeen Gay Njoora wax ñu la xew. Yaa ngi direct ci biir sunuy xibaar yi weekend ñu ànd.
Ngi jolli ku ney wanteer machine yi di riir, jigéen ñi ñépp a ngi fi xotteeg di ñaw lu si waat. Tey marché xumb na lool, tabaski moo ko waral, nit ñaa ngi dem ak a ñëw, jaaykat yi ñoo ngi lalaat. Waxaale wi gën a tar sëfaaki dàll ba seelun andi rek du fi doy ndax ñii di jënd si waat. Ñu xool tailleur yi tamit ñee wekk ñee ñi ngi ñaw léeg lekkuloo di fa am ngir ñaw yu tardé si waat. Dun baare ñoom dañu jël lu takku ngir bëgg am koppar ba tax dani lor kil yaay nan ko waxaat. Ña yor saloo ya itam tabaski feet la ci ñoom ndax lett yi mi ngi dox seen bamba maase jiwaat. Ñay muur dem wuti kol ñee songu dàll ya ñoom tabaski gi ñoo ko def ab coono nan ko fi seet. Naxa doon yemal ci liñ la joxaat. Bum tax nga gàddu ci bor, tabaski yomb na lool ndax benn bis la fi doon yemal ci liñ la joxaat. Yërëm fi yow kala yor la war ko daa bari lool xarak yeneen ya ca des te faaw muy wutiwaat. Naam feet la goog bu ñëwee war teef la waa juka man nga def ko soo kamanul xamal ne wàcc na laat. Te lii nga am na la doy, bul xool ca ñee la tane, xoolal ca ñang fi tane, kon lépp daal di jagaat. Ndax buur bi kat la mu wax lu wér la, yow na nga xam du teg fi kenn lu mënul, ndigal li nan ko jëfaat. Bon fedde laa.
Jaajëf Adja Mbeen, ñu dem Touba te xooli jiwaat. Touba na dem ca kanam yu baax yanuy amalaat. Seen yéene ak lanu nar, seen yéene ak lanu nar, lan lañ defaat ci lu bir. Cheikh Modou moo ñu fa teewal wax ñu lañ fa defaat. Cheikh Modou moo ñu fa teewal wax ñu lañ
Ñëwaat laabalaat waxaat lu naat sama baat niital ku lëntal gisul tal lamp lépp yaraax. Sun gaal te bu baax bu Yàlla lam wax ca kuy dépassé ay alalam mooy jóor la ay may yu law say mbir di dox nga ne faax. Dépassé leen seen alal miskin faqiir ñi ngi miir def lépp ci rafetal kaw kaw la baa ñu taax. Man salli si yuxridullaha lu yiw lu ñu naw bur fal la fóot la tëful say jëf fu neex la nga rax. Tabaski jub si na far ne jug dimbalante njëkk buur dañu ñaax lu toll ni aw.
Jërëjëf, ñu jàll daral seeti njaane di jaaykatu xar. Lu ñu jaaxle ci njaayum xar nañu laaj ko ko ay ca na biir.
Takaw na tey tabaski mooy xibaar yi. Yawmu iidi, yawmu aklin, yawmu shurbi akin ganu daaw ga lan amaat ren mbég ci xol yi ak kalaat yi. Bay iyaan dëggal na dat ba 10 fan dajeek àllarba kar mi aaye moome bis ba fes na tey ci jaayukaay yi.
Daral yaa ngi kumbu bay riir, sama gaay ñoo ngi wanteer bali bali yéeg talaabeer yépp doy na wax ko gaay yi. Fuuta daara jàpp Lingeer, Mali indi nan fi ay jóor, 4000 jàpp 100, njëg gu nekk lan di jaayi. Ku fi yegg si jot ci àqam, cuuj bu nekk xàmme lekkam, ku ci seex lu ëpp joxam, réccu ñeel ko bum ñu laayi. Li ko dagge fii ba Njurbel jëm Ndakaaru ñoo ngi fay jal, kuy laadu mag yu pël-pël ña nga marché Géejawaay yi. Compte cher na, ñax mi sëqul, sàmm tar na, déeg yi feesul, terewul dinan ko yombal. Aywa aywa kar ma jaay ngay di moccu yeeka fay du tax nga mucc, jënd force neel média yi. Bambey ba boori jokkaan, séeréer si ñoo ngi waxtaan, mburu makkarooni luñ naan gisagun ku leen ko jaayi. Yal na Yàlla def ci seen poos taali sun mu ñëw ci sunu poos, bisu jaamu Yàlla ak noos neex ci ndaw ñi tar ci paa yi. Li kew ci bépp luuma jaane daan mi kor mareema di ko balu àq ñépp gaay yi, balu àq ñépp gaay yi.
Sunu axbaar yi buur na fii ba beneen yoon ci bu soobee borom aras kay ma yekkun. Ma di ñaan buur ma booru mbër ya kabar mbir ci ñu tabaskeeku yiw te mucc ci naqar. Ma di ñaan buur ma booru mbër ya kabar mbir ñu tabaskeeku yiw te mucc ci naqar. Ki ci gi kàddu Abdu Mbàkke la seen waay benn faadal réalisé dina ci faar. Ki ci gi kàddu Abdu Mbàkke la seen waay benn faadal réalisé dina ci faar. Bu beneen yoon, ba beneen yoon, ilal liqaa, ba beneen yoon, ilal liqaa ukum kon sunu yitte jotal.